Képp ku nga xamante ne si da nga rambaaj, doo dugg àjjana. Te ñun yaakaar naa ne ñun ñëpp dañoo bëgg a dugg àjjana, kon nañu moytu li nga xamante ne si di mooy rambaaj. Buñ demee si deuxième point bi nga xamante ne Dior Ndiaye moo ko doon faram-fàcce sànq, mooy li nga xamante ne mooy jëw. Buñ demee si jëw, te jamono ji dafa bëri lool, maanaam li nit ñi di wax sa ginnaaw moo ëpp li ñuy wax sa kanam, mu bëri lool si nit ñi. Te Yàlla suñu Borom dafa wax ni yéen, est-ce que bëgg ngeen seen moroomu jullit faatu, ngeen jël sa yàpp yaram ba di ko lekk? Maanaam képp ku nga xamante ne dafay jëw sa moroom, toog bàyyi ba mu dem nga wax ci ginnaaw, yaa ngi mel ni sa moroomu jullit bu faatu nga jël yàpp yaram ba di ko lekk. Te yaakaar naa ne ñun ñii kenn bëggul sa moroom faatu nga jàpp yàpp yaram ba di ko lekk. Kon nañu moytandiku li nga xamante ne moo di jëw. Suñ demee ci troisième point bi nga xamante ne si moom la Saalix Lum doon waxtaan.